Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi seetaan seen bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyu, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk. Di leen nuyu kon fi ñu laan leen nuyu rek, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax si chaîne bi te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko jot en direct. Di wax na tey ñu ngi fii ci Yëmbal, tey ji dalal benn champion bu ñuy wax Bébé Talla. Bébé Talla nag day waajal journée diggante mook Mbaye Diaw, mu war a nekk le 28 juillet 2024, nekk journée Gaston Production bi nga xam ne moom la ñu moom la ñu dëmbal bi nga xam ne ci la kalaaf bi waroon a am. Waaye nag maa ngi toog ak Bébé Talla, dama koy bàyyi mu nuyu ak mbokki internet yi koy seetaan. Mbër, nuyu na la, ziar la.
Waaw, delloo ziar, di la ziar seen Xalaat TV. Maa ngi leen di ziar, di rafetlu seen teewaay fii si Yëmbal. Waaw, di rafetlu seet si bi ngeen ma seet si, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Mbos, seen waa dëkk, di nuyu seen waa écurie, di nuyu seen coach Mor Fall, Jansena Saloum, ñoom Boy Niang 2. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Ginnaaw bi ngeen nuyoo ba pare, ngay waajal sa diggante ak Mbaye Diaw, di la laaj ci côté noo waajee combat bi.
Waaw, ñun daal ñi ngi seen entraînement, ñi ngi seen lépp, nekk seen préparation comme ni ñu ko doon defee. Waaw, di si ànd ak waa Yëmbal ak seen i mbokk, seen i xamee, seen i àndandoo, seen lépp. Waaw, di ànd ak ñoom si làmb ji daal.
Ñu gis sa dernier combat bi passé, Guédiawaye nga duggoon, génne fa ak ndam. Bii tamit nga dugg fa duggaat, ndax gars yi laa génne la waa Guédiawaye moom say nooy neex lañ.
Waaw, combat bi passé ñëw naa Max Samba Lawbe, mu ñëw, waaw, mu ñëw taxaw, ma dóor ko mu daanu. Waaw, mu ñëw taxaw def tamit, ma ànd ak samay mbokk tamit, Yàlla may ma ndam si kawam. Nekkul ni dama ko man wala mu nekk sama jàmbar wala mu nekk dara, xëy na Yàlla moo ko tuddee woon noonu, Yàlla may ma ndam si kawam. Ma koy ñaanal tamit combat bi di ñëw le 27, ma koy ñaanal moom tamit Yàlla may ko ndam, moom Samba Lawbe.
Combat bi day yomb sa diggante ak Mbaye Diaw?
Non, man moom yi wax dëgg Yàlla, man moom yow waruma lu yomb quoi. Waaw, man lu métti laay wër, wax dëgg Yàlla, man waruma lu yomb. Non, man Mbaye ak Paate ak Demba si yam, man moom wax dëgg Yàlla waruma lu woow. Man daal en tout cas maa ngi préparé maag samay mbokk. Waaw, di nuyu tamit waa Mbos, sin monsieur le maire tamit maa ngi koy woo si làmb ji moom tamit, yéen monsieur le maire Mbos, waaw.
Après ni nga leen woo.
D'accord, waaw.
Ni nga leen woo, sa adversaire laa wax kay, ndax xam nga ko?
Waaw, Mbaye Diaw, man wax dëgg Yàlla seetaan naa ay combat am, seetaan naa ay combat am comme ni ñu seetaan yeneen combat yi.
Gis nga ko ni muy bëree.
Waaw, nekk si préparation di waaj, gis naa ni muy bëree ak ni muy xeex ak lépp, loolu lépp jàng nañ ko, mais ñu ngi si préparation daal, ñu ngi waaj.
Adversaire mu nopp.
Waaw, loolu noonu mën na nekk, man loolu laa bëgg. Man boo xoolee ñooñu laa bëgg di bëreel, ki nga xam ne si bu ñëwee day bëri di xeex. Mais man bëgguma di jël koo xam si damay ñëw taxaw muy xaar wala dara, damay bëgg koo xam su ma ñëwee day bëri di xeex.
Ndax attan nga loolu?
Lu raw loolu attan naa ko. Yow ku bëreeg Alliance Balde, ba bëreeg Boy Lébugu, bëreeg Ndongolo, bëreeg Bébé Mis mi, ba bëreeg champion yu mag yi, ñoom bugaan ak ñëpp, yaakaar naa Mbaye Diaw wër laa jaaxal.
Mais adversaire yi bokkuñu tamit.
Waaw.
Adversaire yi bokkuñu de.
Non, adversaire yaakaar naa Mbaye Diaw lu mu tàng-tàng mënut a tàng ba gën a tàng Bébé Bismi, mënut a tàng ba gën a tàng Ndongolo, mënut a tàng ba gën a tàng ñoom Paul bu Daaru. Yaakaar naa ku bëreeg ñoom Paul bu Daaru, bëreeg ñoom ñëpp, yaakaar naa Mbaye Diaw wër laa war a mën a jaaxal.
Combat bi la leen mën a xaar ci yow? Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp lépp, wax dëgg Yàlla, su may ñëw moom lépp laay indi, ndax maa ngi entraîné lépp, maa ngi entraîné xeex, maa ngi entraîné bëre, maa ngi entraîné lépp.
Adversaire bu ñëwee nee na nañ sapp jaaga xeex 5 minutes.
Looloo ma gënal man.
Loolu ñu méngoo ko.
Loolu man moo ma gënal.
Ñu ne ngaa xeex ak moom.
Loolu moo ma gënal xeex ak moom. Moom su bëggee, non, ñoom duñ xeex kat.
Est-ce que ne ko da ngaa toog fii rek gars yi?
Non, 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 man Géejawaay gisuma fa koo xam si man booy yooyu sax nekkul samay morom. Man ndigal moomu naan ay Yëmbal kenn mënu ko fee daan. Man moom laa soxla man.
Ndigal moom da leen la lancé défi moom.
Moom laa soxla, ndax moom nee na moom Yëmbal gisul mbër mu ko fa mën a daan. Man ndigal laa soxla. Waaw, ndigal si moom laa soxla.
Bëgg léegi da ngay bàyyi ba génn ci Mbaye Diaw, ndax est-ce que mën ngaa génn ci Mbaye Diaw?
Déggoo li ma la wax, ku dul Mbaye Diaw mën naa génn si moom. Man ndigal laa soxla wala Gàkku 2, man ñooñu laa soxla, mais pas ay Mbaye Diaw ak ay ñeneen. Ñooñu laa soxla man. Ñooñu moo tax man may bëreeg waa Géejawaay, mais bu dul woon loolu man génn naa Géejawaay bu yàgg. Mais fi mu ne nii su ma génnee foofu tamit damay ñaan Yàlla dugaat foofu, foofu laa koy tegaat.
Daal da ngaa nemm waa Géejawaay daal.
Non, nii maa ngi Géejawaay fii ba 5 combats, 6 combats, 7 combats lépp su ma sañoon Géejawaay laa koy bëreel. Man maa ngi Géejawaay.
Nga waa Géejawaay de.
Non, déggoo li ma la wax xanaa, man maa ngi Géejawaay, sama siège bi Géejawaay laa ko teg.
Temps yi Yëmbal, temps yi macha Allah.
Non, Yëmbal moom wax dëgg Yàlla, Yëmbal moom instant yi Instant bi Yëmbal manqué wul dara.
xaw a nekk ci kaw.
Gars yi fi am combat tamit ma lay ñaanal ñoom ñëpp Yàlla may leen ndam. Waaw, mais Yëmbal moom instant yi moom li ñu naan Yëmbal yaatu, Yëmbal instant manqué wul dara.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Làmb dañoo wuyu si te bu soobee Yàlla day gën a jëm kanam. Waaw, di sant seen waa écurie, di leen woo ñoom tamit ñoom ñëpp, di ñaanal gars yi si am combat tamit Yàlla may leen ndam ñoom ñëpp, waaw.
Ndax ci côté mobilisation noo koy waajee?
Waaw, gars yi ñi ngi waaj, wax dëgg Yàlla waa Yëmbal ñi ngi waaj. Loolu tamit ma si sant tamit sama groupe fan si club Bébé Talla bi, di sant ku mel ni Makhoudia Samb, ku mel ni Mamour Diame, ku mel ni Seyna. Gis naa affaire yi ñuy def, waaw, dugg si groupe bi woote doole di indi seen doole di def. Wax dëgg Yàlla loolu dama see kontaan, ndax ñoom même bu dul geste bi ñuy def sax ak seen doole ñi ciy def sax, dugg bu ñuy dugg, man léeg-léeg damay toog sax war a dem entraînement, toog xaw a sama yaram xaw a nagam, mais su ma duggee si groupe bi ba lire seen vocal yi day tax ma jug, daf may yokk jom. Maa ngi gis geste yi ñuy def, li ñuy def lépp maa ngi koy gis. Waaw, wax dëgg Yàlla di leen sant.
Gaston Production dañoo teg benn trophée, dañoo wax ne dañuy teg trophée boo xam ne ku ëpp lu mobiliser rek yow mën na laa jox terrain.
Waaw, loolu noonu.
Li ngeen koy bàyyi xel.
Loolu noonu ñu ngi siy bàyyi xel, dégg nañ ko. Bu soobee Yàlla Yëmbal mobilisation bépp boo xam si war nañ kaa def dinañ ko def, te loolu tam ñu ngi siy dox, ñu ngi siy wax, te bu soobee Yàlla loolu lépp dina antu.
Tamit jour boobu yaakaar naa su ma jum trois mbëri Yëmbal war nañ cee bëre.
Waaw, Bib Diop war na see bëre.
Diop war na cee bëre yow.
Ak Siteu war na, Omar Siteu war na see bëre 1 giga, moom tamit di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Kon jour boobu daal Yëmbal.
Non, jour boobu Yëmbal moom moomee. Jour boobu Yëmbal moom moomee, Yëmbal mooy bomb. 9 points, 9 points, 9 points day am bu soobee Yàlla.
Gars yi dina leen ko nangul.
Bañaa nangu, loolu force la, buñ ko nangoo mooy am, buñ ko nangul mooy am, loolu dañ koy forcer far force dem jëli ko, waaw.
Tey sa adversaire tey loo ko mën a yóbbante?
Non, man awma leen lu ma koy yóbbante, mooy daal lu mu mën a waaj daal na ko waaj, ndax xam ne maa ngi ñëw, maa ngi dal si kawam bu soobee Yàlla. Waaw, loolu daal laa koy wax.
Est-ce que yaa ngi koy sóoraale moom tamit?
Non, man Non, man mu dal sama kaw sax moo ma gënal, mais su xoolee nag ba man ma dal si kawam, su boobaa dina métti trop si moom.
dalee sa kaw yow. Yow ba li nga génne ci Samba Laobé dalaa gën a may fit.
Non, affaire yi nekkul question de Samba Laobé. Samba Laobé man ak moom passé na, ndax Samba Laobé bi maa ngi moom bi ñuy def signature waxoon naa ko, neewoon naa ko da nga maa jël te xamoo ma. Te Mbaye Diaw nag moom ay ñooñu woon awma lu ma leen di wax. Nee naa la man sama siège mi ngi Géejawaay. Nee naa la man ñoom gàkk de ñooñu laa bëgg a bëreel man, mais pas ay ñii nii nii nii. Ñooñu ñooy samay morom man. Ñooñu ñooy samay morom man, ñooñu laa doon bërendool, ñooñu ñooy samay morom. Booy yi nii damaa ñëw pour defaraat nii rek, pour delluwaat fi ma nekkoon. Waaw, mais booy yi nekkul ma ak ñoom.
Kon le 28 daal.
Le 28, le 28 si kattanu Yàlla ñoo moomee. Waaw, ñoo ko fa am, wóor na Yàlla.
Sa gars yi la leen mën a sànni?
Waaw, sama gaan bi mii nii Njaga Safle, sama rakk la, moom moo yor affaire yi. Xanaa mu ñëw sànni si kàddu. Kii Seex mu ndaw la. Seex, léegi loo si mën a sànni si combat bi? Ah.
Waaw.
Waaw, léegi Baba Jaxal mi ngi nii, ma jox ko mu sànni si kàddu moom tamit.
Waaw, maa ngi nii ñëpp jégal ñëpp, mooy loolu. Kii nag na waajal nag, mooy loolu. Talla boo ko fa am de, barke alxuraan yi. Luñ koy waajal, lu ñuy waajee rek. Bilaay. Waaw, xam naa Yëmbal mooy maye, Yëmbal lu maye dërëm, barke alxuraan gërëm, lépp ñoo ko fa am.
Yéen tey daa mel dafa am lu leen dee quoi, yéen waa Yëmbal.
Waaw, léegi ñoo ko fa am.
Temps yii yéen a ngi bëre, macha Allah, seen mbër yaa ngi daan, moo tax ngeen bëgg a am.
Waaw, Yàlla ñuy jagle.
Pour taxaw ci arène bi rek, yéen a ko mën.
Yàllaa ñu woo, Yàllaa ñu woo, moo tax suñu woo dañ koy wuyu quoi, mooy loolu. Billaahi, mu ngi Yëmbal, lépp a ngi foofu, barke alxuraan karim.
Mobilisation, yéen supporters yi noonu la koy waaj, ndax yéen a koy waaj?
Dinañ ko waaj.
Ndax promoteur bi dafa teg trophée, ku ëpp supporter da lay may terrain.
Kon ne billaahi da ngay jël. Ah, xamoo ma. Waaw, yow Yëmbal yaa tout, Yëmbal am na lépp. Billaahi, fekkee supporter moom bu yeboon ne ñëpp xaar quoi, Yëmbal da ngay jël si quoi, mooy loolu. Kenn du ko jël. Mooy loolu.
Le 28 yàggatul.
Dinañ ko duy ba mu fees dell.
Le 28 yàggatul.
Nañ def nànk rek. Mooy loolu.
Waaw, comme ni mu ko waxee noonu tamit, maa ngi sant tamit Kumba Gueye. Waaw, Kumba Gueye maa ngi koy sant, doom nday ma xadi falaale. Sama combat bi passé gis naa lim si def, ñëw indi ay kii. Di sant Asu Ndiaye tamit bu baax. Waaw, di sant Ndey Jenn, di sant sama groupe Temps Boy bi tamit, gis naa seen taxawaay. Su ma amee combat day mel ni ñoom ñooy bëre, ñu mel ni ñoom Mayel Ñas, Modou Kassé, Khadim Bey, Mamour. Waaw, ñoom yambu Pape Ban, gaa yëpp maa ngi leen sant, gis damay gis seen taxawaay ñoom ñëpp, Ndiaga Diop, Modou Kassé, aw ma seen fay. Mais sama fans club bi moom, wax dëgg Yàlla, aw ma seen fay. Ñoom Seyna, Cheikh bu Malika, gaa yi gis naa seen taxawaay bi ñuy taxaw. Ñoom Naara, gaa yëpp gis naa seen taxawaay bi ñuy taxaw, sonn si bay bëgg a dee. Di nuyu tamit Ndiaga Safla tamit, gis naa taxawaay bi ñu siy taxaw. Waaw, di nga wax làmb sa làmb la, combat bi sa combat la. Di nuyu ñoom Papis, waaye Yëmbal daal bàyyiwuma kenn. Di woo aale tamit, waaw, borom États-Unis, moom tamit maa ngi koy woo ci combat bi tamit, di ko wax tamit làmb tamit sa làmb la. Waaw, di woo waa Yëmbal, di woo ñëpp, di woo mécaniciens yi, garage kalando yi. Waaw, ñoom Papis ma fiyaa lànk bañ a nelaw, toog guddee, toog ba heure bu leen neex. Di woo ñoom Binta Samb, maa ngi koy woo tamit waa Touba. Waaw, Binta Samb maa ngi koy woo, di woo jëkkëram Mor Ndiaye, di ko woo, gis naa tamit ni muy, gis naa tamit ñaani tamit, di woo Ndey mu ndaw sama rak bi nekk Tiwaawan, man tamit gis naa ni muy sonne ci combat bi tamit. Mbargaan Mamour Laye, ñoom Adama, ñoom ñëpp daal gis naa groupe fans club bi daal, wax dëgg Yàlla moom awma seen fay. Ñoom ñoo may yokk doole, ñoo may yokk fit. Waaw, di leen wax naan leen seen vocal yi maa ngi koy lire, seen lépp man maa ngi koy xool, maa ngi gis ni ngeen siy sonne ak ni ngeen di wàccee. Wax dëgg Yàlla, di dugal seen xaalis, di sonn bay bëgg a dee, di wàcc. Di leen wax leen Yàlla Yàlla fay seen coono. Mamour Diame moom awma fayam. Depuis premier combat ba léegi nii gis naa taxawaayam ak coonoom ak lépp, gis naa ni mu si sonne ak ñaaneeg yëpp. Waaw, di sant seen waa kër tamit, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, fans club bi tamit maa ngi waxaat tamit, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa seen coono, lu mel ni Jili Samb, Khoudia Samb, Anta Samb, Binta Samb, Seyna Sall, même Seyna gis naa ni mu si sonne moom tamit, wax dëgg Yàlla, Ndeye Aïda Samb, ñoom ñëpp, Mbargane, Adama Samb, Khoudia Sall, Xaali Fall, Fari Seck, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla gis naa Mbuuba Samb, Thierno Samb, Xaadim Samb, même Libaas Laay, waa Chicago, waa neex la, maa ngi leen woo ñoom ñëpp tamit. Gis naa seen mobilisation bi ñuy def tamit su ma amee combat, ni ñu ciy sonne ak yooyu yëpp. Waaw, mafia Asiko bi maa ngi lay woo, ñoom Papito, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji, di leen woo ñoom ñëpp daal, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi woo ñëpp daal. Waaw, di woo monsieur le maire Mbos tamit, maa ngi koy woo bu baax a baax. Gis naa ni mu siy taxawee tamit, sama su ma amee làmb tamit ni mu siy taxawee, ni mu siy sonnee. Waa Mbos, waa Coon, Mbasee ja ñii bi, même waa Coon bàyyiwuma leen, ñoom Moussa gaa yëpp maa ngi leen di wax leen làmb ji seen làmb la. Waa garage Kalando marin bi, mécanicien yi garage Kalando Merberu, ñëpp bàyyiwuma si kenn. Waa États-Unis, ñoom Galas di leen woo, di woo Abi sama jigéen As Ndiaye, ñoom Nday Jenn, ñëpp di leen wax làmb ji seen làmb la, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi woo ñëpp, di woo seen waa kër ak ñëpp, waa Tëli Marin, seen waa Ikirek, ñëpp bàyyiwuma kenn daal. Waaw, di kontaan tamit si teew bi nga fi teew tamit, wax dëgg Yàlla moom bi lii nii bëggoon naa ko bu yàgg, xëy na yow bëggoon ko bu yàgg, mais tey la ko Yàlla dogal. Mais maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, sa teewaay rafet na trop. Waaw, di sant tamit fii nii fi ñu nekk nii mooy fast food Njaga Safle. Waaw, fii la ñuy reere, yàpp yeeg yëpp fii lañ koy lekkee. Waaw, moom tamit di ko sant bu baax, di ñaan Yàlla fi ñu nekk nii Yàlla gën a jëm si kanam. Waaw, kontaan nañ trop daal moom, wax dëgg Yàlla moom. Di wax nag sa waay tamit na waaj. Waaw, di wax ñoom tamit nañu waaj. Waa géej, man dama yóbbane sama adversaire, waa Géejawaay laa wax nañu waaj. Man maa ngi seen kaw. Sama instant bi sama lépp Géejawaay la. Non, man waa Géejawaay laa wax, waa Géejawaay. Dugg naa fa, am naa fa benn ndam. Cinq victoire laa fa bëgg doog fay génn. Te si kàttanu Yàlla dinaa ko fa am. Te loolu laa fa bëgg, muy Mbaye Diaw ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp laa si yemale. Waaw. Non, non, wax dëgg Yàlla, dégg lu ma la wax. Ndigal moom moo ni yëmbal gisul mbër mu ko fi mën a daan. Moom laa wax na ñëw ñu bëre. Man moom laa soxla. Ndigal na ñëw ñu bëre. Gàkku 2, Gàkku 2, Gàkku 2 bu bëggee na ñëw ñu bëre. Man maa ngi Géejawaay. Waaw, man maa ngi Géejawaay, génnaguma Géejawaay. Non, Mbaye Diaw moom, Mbaye Diaw moom, non, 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 Mbaye Diaw moom loolu du fee. Mbaye Diaw loolu du fee. Di gën a woo nag waa Mbos nag, di leen wax ni leen aw ma seen fay. Gis naa seen taxawaay, sama groupe temps boy bi. Gis naa ni ñuy sonne su ma amee combat, ñoom ñëpp kenn du si am jàmm, bàyyi ma si kenn, ñi nekk Espagne ak ñi nekk fii ak ñëpp. Waaw, sama gars yi, Mayel Niass maa ngi lay woo si combat bi, Modou Kassé maa ngi lay woo, Khadim Bey maa ngi lay woo si combat bu baax, Mamour Guissé, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, Ndiaga Diop, lamb ji seen lamb la, Cheikh borom Espagne, yéen ñëpp en tout cas kontaan naa trop. Waaw, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla moom. Di woo waa Yëmbal gépp nag, bàyyiwuma kenn. Di leen wax Bébé Talla, Bébé Talla Yëmbal la, Bébé Talla àdduna la, Bébé Talla partout la. Di woo Alaaji Samb tamit sama mag, gis naa ni muy sonne samay affaire, gis naa ni mu si taxaw. Iba tamit maa ngi koy woo bu baax a baax, gis naa ni muy sonne si man. Modou tamit maa ngi koy woo, di woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo sama mag yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn daal. En tout cas daal kontaan naa trop. Gis naa Xaali Fall tamit, gis naa ni muy sonne si man, gis naa ni muy sonne samay affaire ak yëpp. Wax dëgg Yàlla sama gaañ la, sama doom nday la, sama lépp la, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Li mu bëgg si àdduna moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi woo ñëpp.
Waaw, noonu la. Gis nga tey Bébé Talla leen dalaloon tey fii ci Yëmbal, muy waajal journée am nag diggante ak mook Mbaye Diaw. Waaye nag dégg nga ko li mu yóbbante Mbaye Diaw, nee na moom Mbaye Diaw taxu koo jóg. Géejawaay ay adversaire am Gàkku la, Gàkku 2 la ak Ndigal. Nee na ñooñu ko tax a dugg Géejawaay. Kon waa Géejawaay kon préparé leen ngeen xaar Bébé Talla. Tey lii la leen indiloon tey fii ci Yëmbal, ñëw dalaloon champion bi muy waajal journée am le 28 juillet, nekk journée Gaston Production. Di ko ñaanal moom suñu maam Gaston, yàlla na Yàlla yeesal yërmande te xare ko ci àjjana firdawsi. Waaye di ñaanal tamit suñu tonton Makan Meng tamit, yàlla na Yàlla dëgëral ko, kattanal ko ba lépp lu mu sumboon rek, li bàyyam sumboon mu tamit mu àggale ko ci jàmm ak salaam. Waaw, waaw, ndeysaan.
Waaw, ba Bàcc Mbay Hercule aw ma fayam. Kooku moom sama gaañ la, sama doom la, sama lépp la. Dama ne woon sax du ma ko tudd ndax maa moom li ñu seq moom romb na ay toog fi si média di ko wax. Gis naa taxawaay bi may taxawoo may ngeer du set tamit maa ngi koy sant bu baax. Maas Sène tamit aw ma fayam tamit, Baye Fall. Gis naa ñoom tamit ni ñuy taxawee samay mbir, gis naa ni ñu ciy sonne, ni ñu may wooyee fu mu ne, même Palo Boña tamit maa ngi koy woo bu baax, gis naa ni mu si sonne moom tamit. Bàcc Mbay Hercule nag moom aw ma fayam, Yàlla laa koy bàyyil, Yàlla na ko Yàlla fay. Gis naa ni mu siy sonne, ni mu siy léppam, dooleem ak lépp la ciy def. Wax dëgg Yàlla soo koy wax sax day ànd ak yéene. Di ko sant bu baax a baax moom tamit, di ko woo tamit, di ko wax mu gën a jàpp tamit, àdduna yàggul. Bu soobee Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm rek.
Jërëjëf mbokk internet yi, jaa ngeen jëf.